Iran nee na négocié wu ma, waxtaanu ma, arrêté wu ma guerre bi.
Donald Trump da doon tëddee ay xale, teg ci bëgg leen a rey. Du samay wax, waxu benn membre Congrès américain bi la. Mbokki internet yi ak abonné yi, xam ngeen ni tey la cinquième jour bi xeex bi nga xamante ni moo dox diggante Iran, Israël ak États-Unis commencé samedi ba léegi. Boobaak léegi xeex bi mi ngi wëy di metti trop ci ñaari camp yëpp, moo xam biir Israël la ak intérêt américain yi nga xamante ne ñoo nekk biir Moyen-Orient, moo xam it biir Téhéran, Iran bi nga xamante ni aviation américaine bi ak israélienne bi ñu ngi koy bombardé bu baax a baax, ba dénombré nañ ci tey jii 1045 victimes samedi ak léegi. Ci 1045 victimes yooyu nag, daanaka majorité bi ay civil lañ yoo xamante ni seen yoon nekkul ci li nga xamante ni mooy guerre yi. Comptabilisé yoon ci nañ am 187 yoo xamante ni ay xale lañ yu jigéen ñi yu nekkoon ci seen école ci sud Iran. Israël ak États-Unis bombardé leen samedi matin ba ñu ñàkk ci seen bakkan. Israël ak États-Unis boobu ñoo doon kaas jamono yële passé ci ayubis bi nga xamante ni iranien yi ngi manifester ci mbedd mi ba mu am répression régime iranien bi. Ñoom ñoo doon wax ni dañu war a intervenir bi Iran, tout simplement parce que régime iranien bi mi ngi réprimer dans le sang ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñooy les populations iraniennes, di leen rey. Ñooñu doon kaas loolu barki démboog ay bis yële passé, tey jii ñoo ñëw di bombarder biir Iran, di rey ay milliers de civils. Donc nombre de victimes biir Iran, ñi ngi ko dénombré en 1045 victimes yoo xamante ni faatu nañ depuis samedi bi xeex bi commencé ba léegi. Boo ñëwee biir Israël, am na ay dizaines et des dizaines de morts yoo xamante ni am na fa ci bombardement yi nga xamante ni Iran mi ngi koy def biir Israël. Li tax mort Israël ak Iran du bokk mooy Israël dañu investir ay milliards de dollars yu bari ci ay abri, ay bunker yoo xamante ni tey jii ñoo nekk ci immeuble yi nga xamante ni ñoo nekk biir Tel Aviv ak Israël yëpp. Maanaam képp koo xamante ni da ngay tabax immeuble biir Israël, dañ lay imposer, gouvernement bi daf lay imposer ci yenn quartiers yi nga def ci ay bunker ak ay abri anti bombe yoo xamante ni tey jii bu xeex tàkkee di nga mën a daw làqatu foofu ba bu explosion amee du la mën a laal. Moo tax tey jii victimes yi buñ koy dénombré biir Israël du bari trop, ci ay dizaines ak ay dizaines rek la tobb. Soo ñëwee nag ci wàllum États-Unis, li nga xamante ni mooy seen soldats yi ñàkk nañ ci juróom benn déjà. Te boo demee ci Moyen-Orient bi yëpp, li nga xamante ni moo fay seen ay intérêt, tey jii Iran bombardé na ci yu bare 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 bare, ba yenn ci seen i soldats yi sax dañoo jógee ci yenn bërëb yi daw dem ci yeneen bërëb yi nga xamante ni tey jii foofu lañ nekk ci Moyen-Orient. Guerre bi nag, États-Unis ak Israël, li ñu bëggoon mooy mu doon guerre bu gaaw boo xamante ni bi ñu reyee kii di Ayatollah Khamenei, dégg ngeen leen ñoom ñëpp ñu woo population iranienne yi à ce que ñu soulever wu pour renverser li nga xamante ni mooy régime des ayatollahs bi nga xamante ni mooy diriger biir Iran. Waaye loolu dafa mel ni seen mbébét boobu iraniens yi topp ñu leen ci. Moo tax tey jii ñu jël seen aviation team biir Téhéran di leen bombarder, mel ni dañ leen bëgg a pousser waat à ce que population bi ñu jóg révolté wu renverser li nga xamante ni mooy régime des ayatollahs, parce que ñoom xam nañ ni population yi rek ñoo mën a renverser ñi nga xamante ni ñooy mollah yi nekk foofu, waaye du aviation, du puissance militaire boo xamante ni tey jii day ñëw bombarder li nga xamante ni mooy régime iranien yi. Donc xeex bi fi mu toll nii am na 5 jours tey, te plus xeex bi di gën a durer, plus muy doon avantage ñi nga xamante ni tey jii ñooy Iran. Ndax démb wax naa leen ni détroit d'Ormuz bi Iran fermé na ko. Gis ngeen démb États-Unis, kii di président bi wax na ni dina yebal ay navire américain yoo xamante ni armée américaine bi ñoo leen di li nga xamante ni escorté pour ñu jàll ci détroit d'Ormuz boobu. Loolu nag dina indi ay problème yu bari diggante États-Unis ak ñi nga xamante ni ñooy allié ñi nga xamante ni ñoo féete ak Iran buñ ci àggee, ndax xeex bu metti mën na faa judduwaat.
Iran nee na négocié wu ma, waxtaanu ma, arrêté wu ma guerre bi. Fan yi yëpp yéen a ngi dégg Donald Trump ba ci Benjamin Netanyahu di sànni ay message di wax ni moment bii ñuy wax ak yéen nag, voie diplomatie bi ubbeeku waat na, Iran mën naa ñëw ñu waxtaan. Donald Trump sànni na message yu mel noonu, même Benjamin Netanyahu tamit feelu na ko ci wet gi, sànni message yu mel noonu. Waaye Iran nee na négocié wuñ, waxtaanuñ, Mata étape bii ñu toll dañuy guerre, te guerre bi su doon dem lu yàgg mën nañ koo tenir. Ba noppi dañ caa teg ni yaakaaruñu kenn ku ñuy jàppale wala ku ñuy dooleel. Mën nañoo défendre suñu bopp, mën nañoo xeexal suñu bopp. Lii la Iran wax, ñu bàyyi ci xel. Am na benn journal boo xam ne arab yi ñu ngi koy woowee Wall Street Journal, benn organe presse la bu nekk fële ca New York ca États-Unis. Fësal na ni Iran maanaam ci souterrain bi mi ngi amal ay missile yoo xam ni dafay mën a dem intercontinental, maanaam missile yoo xam ni dafay mën a jéggi continent yi di dem. Nee na fii ak 2035 jàpp nañ ni Iran dana ci am yu sophistiqué. Iran moom nee na réew yii ñu dendal, Abbas Araghchi moo ko wax, muy ministre affaires étrangères bu Iran, nee na attaque yi nga xam ne ñi ngi koy amal fii duwalil xalij, ci réew yi nga xam ni ñoo nekk ci golfe bi, ñoom dañoo war a am compréhension. Xam nañ ni mer nañ nag, waaye nañ xam ni duñ ay base militaires yi Amérique du nekk ci seen réew yi di ñu attaqué, di ñu dóor ay missile ba noppi ñu ni cell. Faaw bu ñuy attaqué nañ xam ne jubluwuñu leen a attaqué ñoom, mais base américain yi ak intérêt américain yi nga xam ne moo nekk ci seen biir réew yi, foofu la ñuy viser, foofu la ñuy fayoo. Xam ngeen ni ci njëlbeenu guerre bi Iran sànni na lu toll ci quatre missiles ci bateau bii nga xam ni avant guerre bi di door Donald Trump moom la doon nappe waa Iran, muy Abraham Lincoln. Iran dóor na fa ay missiles yoo xam ni bateau bi dafa ànduwaat. Dóor na fa ay missiles ci bateau boobee ci njëlbeenu guerre bi. Ndax xel mën naa nangu États-Unis taxaw ni six soldaaru américain la ñu rey, te Iran wax ni maanaam lim gàllankoor ci ay soldaaru États-Unis ëpp na 600 di dem? Xanaa xel war naa mën a nangu ni 200 wala 300 wala nangam faatu na ci, li ci des nekk ay blessé. Waaye boobu ak léegi États-Unis bëgg a wax ni six soldats américains ñoo ci faatu. Te nag loo ci xamut, démocrate yi nga xam ni ñoo nekk foofu ci États-Unis, ku ci mel ni candidat bu jigéen bii nga xam ni moo doon xëccoog Donald Trump ci élection yi di weesu, muy Kamala Harris, moom def na benn déclaration wax ni xeex bii États-Unis dugg xeexu choisir la, du xeex boo xam ni xeex bu peuple américain nangu la, nanguwuñ ko. Tey dugal na maanaam force Amérique ci guuta. Kamala Harris wax na lu mel noonu. Loolu nag amaana mën naa nekk waxu opposant, même bu dee opposé itam ci benn côté mën nga koo jox dëgg. Dafa am benn frappe bu am fële ca ambassade Amérique bi nekk ca Riyad, muy capitalu Arabie Saoudi. Riyad, attaque bi fa am, Donald Trump sax siisu na ni lépp lu Iran def na xam ne danañ faywaat fay gu gën a tar li mu def. Iran nag moom nee na ba nii may wax ak yow nii, sama ngànnaay yi gën a sophistiqué, yi gën a évolué, ba léegi laaluguma ko. Waaye day mel ni am na information yu génnaat yuy wane ni ambassade bi nekk Arabie Saoudi di ambassade Amérique, nee nañu attaque yi fa ñëw mi ngi bàyyi koo Irak, waaye bàyyi koowul Iran. Gis nga guerre bi dafa ubbi ay front. Iran wax naa leen dafa bari ay kuréel ci biir golfe bi. Iran nag dafa nekk koo xam ne moom seul la contre tout, daanaka ñëpp koy contrer, ba ci réewu jullit yi mu dëkkal dañ koy contrer. Waaye yéen jullit yii di jaay affaire par parloo ci wàllu pas-pas, maa ngi leen di fàttali benn aaya: Yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxitul kaafirina awliyaa min dunil muminina. Sun borom nee na yéen jullit ñi, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm nekk ay jullit, bu leen jël yéefar yi di leen jàppe ay xarit, di isolé seen mbokk jullit yi. Yow nga ni nituk sunna nga, sunna nga gëm. Iran lu ngeen mën a wuute wuute, na ngeen xam ne fikkara ngeen wuute. Nga bëgg leen a jël sànni leen fële di féeteeg ay yahuud ak nasaraan amaa ak yéefar. Te sun borom nee woon na laa tattaxisul yahuda wan nasaare awliyaa baaduhum awliyaau baad. Yahuud yi ak nasaraan yi bu leen dem di féeteeg ñoom, ndax ñoom kat ñooy jàppalante ci seen biir, ñoo nekk xarit ci seen biir, ñooy mayante doole ci seen biir. Wa man yatawallahum minkum, yéen jullit ñi, képp ku fi bàyyi seen mbokki jullit yi dem féete ak ñoom, Yàlla nee na ci ñoom nga bokk. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhumu inna Allaha laa yahdi al qawma alzalimin. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax.
Donald Trump da doon tëddee ay xale, teg ci bëgg leen a rey. Du samay wax, waxu benn membre congrès américain bi la. Déglu leen.
So why are Republicans so interested in Bill and Hillary Clinton? It's because they're trying to distract from the fact that Donald Trump is in the Epstein files thousands and thousands of times. In those files, there's highly disturbing allegations of Donald Trump raping children, of Donald Trump threatening to kill children. So I encourage your press to go look at these allegations.
Mbokki internet yi ak abonné yi, ki ngeen dégg léegi moom la ñuy tuddee Ted Lieu, représentant démocrate la ci congrès Américain, mi ngi jógee ca état bu ñuy wax Californie. Li mu wax ci extrait bi ngeen dégg léegi mooy kii di Donald Trump dafa feeñ ay junni yoon ci dossier Epstein yi nga xamante ni benn partie rek la ci département justice américain daal di publier. Nee na ci li nga xamante ni département de la justice américaine daf koy nëbb population yi, Donald Trump da doon tëddee ay xale yoo xamante ni ñi ngi am 10 at ba 14 at, ba pare da leen doon menacer de mort. Donc loolu muy loo xamante ni tey jii lu graaw a graaw, lu jéggi doyo, loo xamante ni tey jii ki ko wax bu jógee ci Congrès américain war nañ koo mën a gëm ba pare tas ko ba ñëpp xam ko. Xam ngeen ni dossier Epstein bi mu génnee ba léegi, tey jii dafa mel ni guerre bi nga xamante ni moo am diggante Iran, Israël ak ki nga xamante ni mooy États-Unis, dafa mel ni dafa suul lii di coow li. Donc déclaration yi nga xamante ni Ted Lieu def na ko démb ci conférence de presse bi nga xamante ni mi ngi ko doon tenir, dafay wone rek ni am na lu bari loo xamante ni ñu ngi koy nëbb askan bi ci Epstein files yi nga xam ni feeñ na, te lu ci bëri doon ay njaaxum yoo xamante ni ay borom koppar, ay borom doole ñoo ko doon def. Ñu leen di xamal ni tey jii kii di Ted Lieu, taxawaay bi mu taxawee pour wax lii, war na cee mën a am ay preuve, ndax gis ngeen ni dossiers yi bi ñu ko publier, 3 millions de fichiers yi, yu ci bëri dañ ko caviardé, maanaam am na yoo xamante dañ ci def ay ñuul ñuul ba ñi nga xamante ne ñoo ci impliqué kenn du leen xam. Loolu nag tënkul ñi nga xamante ni ñooy membre Congrès yi, ndax ñoom am nañu possibilité gis ñi nga xamante ni tey jii ñoo impliqué dossiers yi, parce que dossiers yi ñu leen di jox tey jii duñ ko caviardé, dañ gis tur yi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk. Waaye li gën a graaw mooy dafa ni département de la justice dafay nëbb ay dossiers yoo xamante ni ak ay vidéo ak ay photo yoo xamante ni tey jii Donald Trump dañ ko ciy wone moom muy tëddee ay xale ba pare di leen menacer. Loolu nag doon lu graaw loo xamante ni tey jii àdduna bi war nañ cee gëstuwaat. En attendant ñu ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo ci li xew fële ca Israël, Iran ak États-Unis.
Réew mii nga xam ne mooy réewum Iran, fële ca Qum, Israël mi ngi saxal ni def na ay bombardement ci siège bi nga xam ni ñi ñuy tuddee Majlisu Xubara il Qiyaada, muy Conseil des experts de la direction bi nga xam ni moo yor pouvoiru di fal guide suprême. Moom moo yor pouvoir boobu noonu. Conseil boobu nag dañ koy fal lu toll ci diirub 8 ans, mu toll ci 88 membres wala 86. Nga xam ni bépp région bu nekk ci Iran, boo xasee ba mat genn wàllu million, dana am benn représentant boo xam ni moo koy teewal ci conseil boobu. Conseil boobu nag mooy fal guide suprême bi. Loolu mooy rôle am, moom rôle boobu rek mooy liggéeyam. Israël nag dafa fësal ni dañoo daje ci seen siège ba ngir lan? Ngir fal guide bu bees bu war a wuutu Aliyu Khamenei. Israël nee na mu bombardé ko. Waaye Iran ban réponse la def ci loolu bi Israël manipuler li muy manipuler ba noppi? Iran dafa xamle ni ku ci mel ne Abbas Araqchi nee na conseil boobu dafa nekk benn conseil ancien bureau bu yàgg la, boo xam ni daanaka boo xoolee sax conseil bi duñ ko utiliser mukk. Ngir lan? Ngir dafa amal li ñuy tuddee réunion fondamentale wala audience officielle, duñ ko amal ci conseil boobu. Waaye tamit wax nañ ni bi Israël di amal bombardement bi ci conseil boobu, membre yëpp teewuñu. Waaye may fàttali kii nga xam ne mooy JD Vance, nga xam ne mooy vice président bu États-Unis, yëkkati na ay kaddu, te biir kaddu yi bokk na ci li mu wax mooy États-Unis objectif am mooy Iran bañ a am arme nucléaire. Bi ci topp itam mooy Iran dem ba nga xam ne dafay am dirigeant bu mën a jëflante ak États-Unis. Amérique ak ñoo mën a manipuler. Xam ngeen ni waxoon nañ fi ni bombardé nañ installation nucléaire yi nga xam ni moom la Iran am. Pourquoi ñuy di kan ne dañuy xeex ngir bañ ñu am arme nucléaire? Xanaa kon seen bombardement ba dafa réussir? Wala bu dee jàpp nañu seen bombardement ba réussir na, pourquoi ñuy continuer di xeex ak Iran? Waaye tamit yegg ci ni bëgg nañ Iran am dirigeant yoo xam ni dañuy mën a jëflante ak États-Unis. Loolu de xanaa mooy mbirum pétrole bi. Kon loolu moo lay xamal ni Amérique xeexul rek ngir ni Iran dafa nekk menace. Déedéet, loolu benn la ci. Waaye dafay dàqaale intérêt muy pétrole Iran bi la teg bët.
Ñu bàyyi ci xel. Xam ngeen ni tey jii kii di Donald Trump waroon naa dajeek ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum énergie ca États-Unis ak ki nga xam ne moo yor wàllum trésor, ki nga xam ne mooy trésorier bi. Lan moo tax mu war a dajeek ñoom ci moment bi? Xam ngeen ni Iran fermé na fee nga xam ne mooy Madiqu Hormuz. Fee di Madiqu Hormuz, xam ngeen capacité bi mu am ci wàllu pétrole, Iran fermé ko. Xam ngeen ni kon Donald Trump moo yey di woo ñaari responsable yooyu yi, parce que xam na ni effet dana am ci wàllu googu. Bu dee réewu arab yi nga xam ne nag ñoo wër Iran, ku ci mel ni Qatar, moom confirmé na ni lu ëpp 100 missiles diggante bi guerre bi commencé ak léegi ñëw na foofee ci biir Qatar. Waaye Iran moom li mu wax leer na: ñun visé wuñ réew yi ñu dëkkal, déedéet. Comme que Amérique dafa ñëw ba fii ci Moyen-Orient bi, am fi ay base ci biir réew yooyee di ñu attaqué, kon intérêt yi nekk ci biir réew yooyu ñu wër moom la ñuy attaqué, moom la ñuy ciblé. Ñu bàyyi xel ni guide bu Iran ku am influence la, ku am doole la ci biir réew ma. Lu tax? Parce que moom bu ñu ko falee ba noppi, mboolem sart yi doxal réew mi ci wàllu diine, ci wàllu yoon, ci wàllu droit, ci loxoom lay nekk. Ba ci président bi nga xam ni mooy jiite réew mi, suñ ko falee ba noppi, moom mooy signé décret bi nga xam ni moo ko war a investir ngir ñu samp ko. Waaye raisu sultatil qadaiya, jëm bi autorité judiciaire yi, ki leen di jiite moom moo koy fal. Jëmmi armée bi, chef d'état-major bi nga xam ni dafay boole ay force armée, ki koy jiite moom moo leen di fal. Ñi nga xam ne ñooy fuqahaa u majlisi siyaanati dustur, mooy borom xam-xam yi nga xam ni ñooy gardien de la constitution, moom moo leen di fal. Maanaam moom ci gàttal, jëmmi système Iran ni muy doxe ci wàllu diine, ci wàllu politique, lépp moom moo yor pouvoir bi nga xam ne moo koy exécuter.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.